أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci suñu page Facebook bi ak Instagram bi ak compte YouTube bi, nga xam ne yépp Cheikh Mouhamed Mbaye la. Bu dee Instagram bi la, da ngay def Kitab wa Sunna. Facebook bi Cheikh Mouhamed Mbaye la, YouTube bi Cheikh Mouhamed Mbaye la. Mbokk yi, dañoo dellu siwaat ak yéen comme niñ leen waxee woon ne astaghfirullah, buñ ko toppoon mën nañ cee def 100 émission te duñ jeexal njëriñ yi, wala sax duñ jeexal liñ ci xam, ndax njëriñi astaghfirullah moom mënuñ kaa jeexal ñin. Doy na rek ne astaghfirullah, Yàlla moo garanti ne képp koo xam ne yaa ngi ci sax di ko zikar, Yàlla ci boppam moo garanti ne moom daf lay jéggal ay bàkkaar, say bàkkaar. Ndax duhut nag loo xam ne sax lu ñu war a nëbbu la, ndax Yàlla moo wax ne istaghfiru rabbakum, jéggal lu leen seen borom. Mu mel ni dafa am ku ko posé question ne ko buñ jéggalloo suñ borom lan lañ ci mën a amee? Mu ne innahu kaana xafaaran, borom bu baax boobu nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi, kenn mëntu jéggale ay bàkkaar lu mooy Yàlla. Innahu kaana xafaaran. Ba pare bu la jéggalee say bàkkaar, dafa am leneen lum la ciy dolli, mooy ne yursili samaa aleykum midraaran. Ci sababu jéggal gim jéggal jaam ñi seen bàkkaar mooy tax asamaan taw. Bu kenn kuy wax astaghfirullah desatutoon ci kaw suuf rek, mbugalam Yàlla dafay wàcc seen kaw. Moo tax ñi koy wax saa bu nekk dañuy uutu ñi ko waxut, ndax ñooñu rek ñoo tax mbugal wàccut seen kaw, rawatina nag fi jamono tollu tey. Waaye yemut ci jéggal la bàkkaar, yemut ci wàccee ndoxu asamaan, waaye dafa wax ne wa yumditkum bi amwaalin, li nga xam ne àdduna bi yépp moom la ñuy kër-këree di ko sonnee di ko ut muy alal, Yàlla ne ci sababu istixfaar wa yumditkum bi amwaalin, danaa leen tëbb ay alal te moom la ñëpp soxla. Mu dolli ci leneen loo xam ne doomu aadama yépp dañ koo soxla, muy ay doom, ndax doom ak alal mooy bànneexu àdduna fii. Mu ne bi mu waxee ne wa yumditkum bi amwaalin, mu teg ci ne wa baniina, ma tegal leen ci nag jox leen ay doom. Moo tax njëriñ li nekk ci astaghfirullah, damay wax ne bu ma ci insisté woon di ci wax, man li ma ci xam, li ma ci xamaka bon ci néew, ma ne 100 émission du ko jeexal. Wante tey njëriñ bi ma fas yéene indi dafay xaw a uutee tuuti ak njëriñ bi ma indi woon démb, ndax bi ma indi woon démb ci wàllu luy maye xaalis la woon. Tey nag dañoo fas yéene indi loo xam ne ki nga xam ne sin borom dafa def moom ci boppam mu bari bàkkaar lool, mu bëgg sin borom jéggal ko bàkkaar yooyu yépp, wala sax mu dem ba naagu yaakaar ne man daal sama bàkkaar yi ni mu toll nii Yàlla duma ko jéggal. Ma ne kooku lii may joxe bu ci saxee ay bàkkaaram, ma ne bu tolloon ni ay duusi géej, sin borom ci mbaaxam mën na kaa jéggal yépp. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne bu leen naagu ci yërmande Yàlla yi, ndax Yàlla dafay jéggale bàkkaar yépp. Laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Bu leen sàggan, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla mën naa jéggale bàkkaar yépp. Da ngay ut mbokk, mbokk da ngay ut, fexeel ba am itte, nga ut ku la kalkilal sa tur ak sa sant, poids mystique bi mu lay jox lan la.
Poids mystique boobu, boo ko xamee ba pare, nga noté ko. Gannaaw boo ko notee, nga bind ko teg. Nga jël poids mystique gu astaghfirullah. Astaghfirullah moom, poids mystique am siiw na, mooy 1947, mooy poids mystique gu astaghfirullah. Sa limu tur ak sa sant, bind nga ko ba mat, nga noté ko, calcul nga ko, ñi calculal la ko, nga noté ko ci kayit teg. Nga jël poids mystique gu astaghfirullah, 1947 la, nga ne 1947 plus nangam, mooy sa tur, lim boobu mu jox la, nga bind ko. Par exemple, bu fekkee Mohamed Mbaye 45 la wala 105, ma calcul astaghfirullah poids mystique bi, mu jox ma 1947, damay jël 105 bi nga xam ne mooy sama limu tur ak sant, ma additionné ko ci poids mystique gu astaghfirullah, te mooy 1947. Lim bi may jox muy total bi, loolu lay sikar astaghfirullah. Jarul nag kenn di ma laaj ne da ngay njëkkee lim bu mag teg bu ndaw ak yooyu, jarul kenn di ma ko laaj. Dama ne boo calculer sa tur ak sa sant, lim bi mu lay jox, nga calcul astaghfirullah poids mystique am 1947 la, nga additionné ko, lim bi mu la jox ngay sikar loolu astaghfirullah. L'essentiel bi mooy na secret bi mat, nga xam sa tur ak sa sant bu baax, poids mystique bi mu la jox bu mu ëpp, bu mu manqué, nga am résultat boo xam ne booy sikar, fexeel ba bu lim bi ëpp, bu mu manqué. Lépp loo xam ne lu lay déranger la ci sikar, fexeel ba moytu loolu, lu mel ni télé ak ay rajo yooyu dafay tax ngay juum wala leneen. Moo tax ñi bëgg ci guddi wala wéet wala yu demee noonu. Kon mbokk, yow mi sàgganoon wala yow mi naagu woon ba yaakaar ne say bàkkaar tollu na noo xam ne suñ borom mënul la ko jéggal, Yàlla na la déedéet, bul naagu, bul sàggan, ndax man Yàlla may jéggale mboolee mi bàkkaar yi. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man daal samay bàkkaar ni mu toll, yaakaar naa ne Yàlla du ma ko jéggal. Yonent bi ne ko: lu tax? Mu ne ko: man damay def nangam ak nangam ak nangam, lim yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal allahumma maxfiratuka awsau min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Mu wax ko, yonent bi ne ko waxaat ko, mu wax ko ñetti yoon. Yonent bi ne ko Yàlla jéggal na la si sa bàkkaar yépp. Kon yow mbokk, bul sàggan, bul naagu ba yaakaar ne say bàkkaar nu mu toll, nu mu mën di toll, Yàlla mënul la ko jéggal. Yàlla mën na laa jéggal yépp, ndax moom wax na ko: laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu, bu leen sàggan ci yërmande Yàlla yi, ndax kat inna Allaha yaxfiru sunuba jamian. Kon loolu lañ leen andiloon tey ci astaghfirullah. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Mbaye mooy jéem a indi ay njëriñ. Lu ci juum, lum ci juum rek ngeen jéggal ko ko, te xam ne Yàlla rek moo mat. Lépp lu ci nekk yiw, Yàlla na ko ñëpp jëriñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.